Bismillahi rahmaani rahim. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, alayhi salaatu wasalaam laa di way te mooy imaam ka Yàlla buur jox lislaam, diine yépp moo ci gën. Muhammadu moo di turam, Abdullahi di waajuram, Aminatu moo di ndeyam, mbindeef yépp moo ci gën. Yàllaa ko tànn yónni ko, jël ay waxam ba jox ko ko, mbokkam ya jóg noonu ko, mu won leen jikko ya gën. Lu ñaaw lu ne ñu def ko ko, lu ñaaw lu ne ñu wax ko ko, ba mujj xàddi génne ko, te naan ko yow mii noo la mën. Teewul mu muñ yokku ngëm, te topp Yàlla def bëggam, lislaam ji xëy làqi ndam, ku Yàlla yiir yaa fi man. Màkkaay dëkkam ba mu miin, nu génne ko mu dem Medine, ansaaru yey bàkk ka jiiñ, ndax ñoo fi am gan gi gën. Jikkoom la Yàlla buur taggoon ci Alxuraan jam ko joxoon, moo tax mu raw gaa yi fi woon, moo raw ki raw gën ki fi gën. Cant gu sax war na ma tey, moo tax ma jël xalima di way, xayrul waraa ma tax ba tey nu xëy ba doon xeet wi fi gën. Dinaa fi lim yenn jikko yi tax ba buur bi tagg ko, digal nu nun nu roy jikko ya tax mu doon nit ku fi gën. Lewet te maandu lool gore, di def di wax ca fam ware, dëggu te dëggal du kuy wore, nañ roy ci moom ngir moonu gën. Am kersa sàmm ak woyof, te yaatu lool di ree di kaf, lu masa wax loola la def, yaa Mustapha yaay ki nu gën. Yàllaa di buur da ko matal, biir ak biti xëy ko yebal, ci bëppi xeet ngir mu jotal mboolem jikko ya woon te gën. Muñam ga nag amu ci moroom, man kenn mës la gis ku mel ni moom, te deefu gis ku mel ni moom, muñ la defoon ba xëy ki gën. Woyof te baax ci waa këram, ku ne da ko joxoon cëram, tax na mu xëy làq ngërëm ci moom te xam ni moo fi gën. Mag ak ndaw jigéen di góor, dala cëral weg la bu wóor, daawul gëdde mbaate di dóor, ku roy ci moom daldi fi gën. Daana muñal ñi ñëw di tooñ, loo ko defit mu daldi muuñ, leerug yoneen ga daldi feeñ, ca xar kanam ga moo ko yéwén. Daana nu jël mbalit mu bon, sotti këram wax ko lu bon, mu muñ te xam ni waaju bon, won ko sa mbaax daldi ko gën. Ka ko daa tooñ xëy na tawat, tëdd këram yoru metit, nabi jóg na seeti ko kat, nii la meloon ba tax mu gën. Daanan ko lor ci jëf ci wax aku ñoñam te du tax mu mer xuloo wala mu wax lu leen di lor mooy ki fi gën. Am na ku ñëw fekk ko bis, mu toog di seelu leer ga fés, kooka di yoot ba jëw ni xës, tiitul raful kii moonu man. Mu fab jaasi ni ko ana tey, kuy mën a tee ba dun la rey, mu naan ko Yàlla buur bi tey, ndax moonu moom te moonu mën. Waaja di lox jaasi da rot, muy pat-pati fitam wërët, yonen bi moom dal ni bërët, fab jaasi jaak jikkoom ya gën. Nit fab na ñam tooke li ko, yóbbu këram taajal ko ko, ñam wa àddu wax ko ni ko, dan ma tooke yow mi fi gën. Ñëw na Badar mu jàggi leen, xonee ni ñëw mu dàqi leen, fatxu Màkka jéggal na leen, ñu bokk xam ni mooy ki fi gën. Yàllaa ko tànn yónni ko, mu yërmande te wax na ko ci àdduna te mat na ko, moo gën a mat mooy ki fi gën. Moo gën a mat ci ay jikkoom ak ci jëmmam amul moroom, te deefu gis ku mel ni moom, xeerul waraa mooy ki nu gën. Yàllaa ko sol ba yónni ko, muy ngën gi jaam te wax na ko, yeble ci moom ñu woolu ko, teral ko nag ci xeeti ngan. Jibril la ñëw di jëlsi ko, te Yàlla buur rañaane ko, mu war bu raax mu yéege ko, sunu sanga te moonu gën. Ba muy rañaan rasulillahi gis na mu.